Julli mu rëy moomu, ana kan mooy ki nga xam ne moom la war? Julli mu rëy moomu na kan moo koy mën a def ci defin woo xam ne mooy tax ñu wax ne def na ko ci defin wi nga xam ne moom la suñ borom bëgg? Ginnaaw loolu itam, jàkka mi nga xam ne moom lañ koy defee ci li ëpp, nan lañ fay duggee ak nan la fay génnee? Loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane tey. Maanaam julli moom nag, kan la war? Mooy xam nañ ne suñ borom li mu waral lépp mi ngi ko waral ci ñi ko nangul, muy jaamu Yàlla yi nga xam ne nangul nañ ko. Waaye nag du dee boo nangoo ne ab julli naa itam, day am foo toll ñu soog laa waral, ñu soog a waral la ñuy waral ci yow. Mooy lislaam dafa doon loo xam ne dafa bàyyi xel lool doomu aadama, xam ne doomu aadama matut, xam ne itam am na ay manqué yu nekk ci moom, ba tax na balaa waral dara ci moom day fekk mu doon koo xam ne du nangu, xam na ne war naa mën a jël responsabilité, xam na ne itam li mu koy sant war na ko mën a def ni nga xam ne ni la ko sante. Ci la lislaam di soog a waral li nga xam ne moom la waral ci yow.